Kon noo ngi sant Yàlla, di julli di sëlmal ci ab yonantam ak i ñoñam ak i saxaabaam ak liggéeyaakanam ba. Di nuyu mbokk yépp nuyób islaam, te mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Nu am mbégte ñëw ak yéen ci sunu salaatu tey bii, te mooy allahumma salli wa sallim wa barik ala sayidina Muhammadin salaatan takunu laka ridaan wa li xaqihi adaan. Salaatu gi nga xam ne li ko composé ci ay baat ahad la, muy 13, fukki baat ak ñett tolloog ahad, turu Yàlla wu mag woowu nga xam ne mooy l'unique. Waaye li ko composé ci ay xaraf 53 xaraf la, tolloog Ahmadu, turu yonte boobu nga xam ne ñëw na ci Alxuraan: wa mubassiran bi rasulin yaati min baxdiya ismuhu Ahmadu. Ahad ki benn yoon la ñëw ci Alxuraan, qul huwallahu ahad. Ahmadu ki tamit noonu. Kon salaatu gii lañ fas yéene ànd ak yéen ci saraa ko, ci wax ay ngëneelam. Salaatu gi nag salaatu gu am doole la, salaatu gu am njariñ la. Yaa ngi ñaan di sàkku ci sunu boroom mu julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di ko tagg ci almalaul a'laa, ndax jullig Yàlla ca yonent bi mooy ñu di ko tagg ca almalaul a'laa, ca gàngooru sunu borom gi. Sëlmaluk sunu borom ci moom mooy sunu borom wattu ko ci lépp loo xam ne manquement la wala ayib la. Waaye yaa ngi sàkku sunu borom barkeel ci moom. Yaa ngi sàkku tamit julli googu mu nekk ngërëm ci sun borom, lu sun borom nangu, lu sun borom gërëm. Waaye julli goo xam ne wali xaqihi adaan, nga xam ne dañ ci jooxe xaqi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Julli goo xam ne day matale xaqi yonent bi sallallahu alayhi wa sallama. Kon yaa ngi ñaan Yàlla tagg yonent bi ci almalal la, musal ko, dolli ko wóolu, waaye barkeel ko ci anam goo xam ne ngërëmal Yàlla ci nekk ak joxe ak yonent bi. Kon yaa ngi sàkku ci sun boroom mu julli ci yonent bi, mu gërëm ko, màggal ko, dolli ko teraanga, di ko tagg ci almalaul a'la, te mooy gàngoram ga, dolli yiwam. Waaye yaa ngi sàkku sun borom musal ko, dolli ko wóolu, ba noppi nag ba baari gi soog a ñëw. Salaatan takkuunu laka ridaan nag, yaa ngi ñaan julli gi it suñ borom gërëm ko, muy julli gu sell gu mat sëkk, nga xam ne dañ ci amee ngërëmal Yàlla, day doon ngërëmal Yàlla lu màgg. Te xam ngeen ne ala maratibal xabul indallahi mooy mu gërëm ko. Kon maanaam julli gi tamit mu doon wasila ngir jaam bi mën a àgg ci Yàlla ba am ngërëmam. Moo tax julli gu màgg la. Julli gu màgg la. Yaa ngi ciy sàkkul barke ak yërmande wala ak jullik sun borom ak mucc, dolli wóolam ci yonent bi. Waaye julli gi doon wasila ba nu mën a am ngërëmal sun borom ak jooxe ak yi war sunu digganteeg yonent bi. Kon talabu rida minallahi feeñ na ci.
Te ngërëmal Yàlla nag mooy lépp de. Kon yaa ngi sàkko julli gi nekk salaatan takunu laka ridaan, waaye yaa ngi sàkko nag wali xaqihi adaan. Loolu lu rëy la. Waaye nag mu boole nag assalaatu wassalaamu wal barakatu, ñett yépp dafa ñëw ci julli gi. Julli gi tajmahu bayna salaati wassalaami wal barakati. Kon loolu lu am solo la. Kon salaatu gii bokk na ci ay ngëneelam, day tax nit ki am ngërëmal sun borom, day tax nit ki jege yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, day tax nit ki am njëggaluk sun borom, day tax nit ki am rammuk yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Salaatu gi day maye barke àddina ak alaxira, di maye ngërëmal sun borom. Salaatu gi nag bokk na ci ay njariñam. Ñu ne képp koo xam dangaa saxal bis bu jot nga wax salaatu gi 33, 33. Bis bu jot nga wax ko 33. Fataha allahu lahu ma bayna qabrihi wa qabri sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Bis boo faatoo dañ lay defal sa diggante xabru, sa bàmmeel ak bàmmeel yonent bi, dara du fi dox, dañ la koy ubbil seen diggante. Lii ku dem ca saxaat daal da nga ko fekk, ku dem ci téere yu bari da nga ko fekk ñu wax ci njëriñ loolu. Képp koo xam daal bëgg nga saa yoo faatoo fañ la denc, fañ la rob, sa diggante ak yonent bi dañ la koy ubbil, dara du fi dox, sa diggante ak bàmmeelu yonent bi, xabru yonent bi sallallahu alayhi, dara du fa dox. Saxalal salaatu gi bis bu jot 33. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin salaatan takunu laka ridaan wa li haqqihi adaan. Yomb na, 33 fois rek par bis. Bis boo faatoo, incha allah sa digganteeg yonent bi, xabru yonent bi ca bi nekk ci alxujratu sarif, dara dañ la koy ubbil ba dara du fi dox. Moom itam ku ko saxal ajjuma ju jot juróom-ñaari yoon ba mat juróom-ñaari ajjuma, da nga yeyoo rammuk yonent bi sallallahu alayhi wa sallama. Moom salaatu gi nag boo ko arrêté ba mu jeex, boo ci bëriwul wali xaqihi yaa googu, boo ko ci bëriwul dalay jox 2439, moo lay jox bu jiibu 55 fois al ahad, al ahad bu am alif ak laam 44 plus 19. Soo defee 55 fois 44 lu mu la jox, boo ci yokkee 19 di waaxid, moo la jox 2439. Wala nga jël allahu 66 multiplié par 36, ilahu lum la jox, ilahu boo ci boolewul laam googu xëcc alif gi xëcc ilahu gi, allahu fois 36 lum la jox nga yokk ci 63, mooy at yi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dund, mu jox la 2439. Kon salaatu gu am doole la ci wet yépp, ci maana, ci niñ ko tëggee ak matmun bi. Waaye la muy jariñ njariñ la, te mooy 33 bisu jot nga mën a gis, bisu jot boo faatoo sa diggante xabru yonent bi dara du fi dox. Boo ci boolee wali xaqihi nag fukki googu dalay jox 2449. Loolu soo jëlee allahu 66 multiplié par ilahu boo xam ne dangaa laam ga alif ga da caa xëcc muy 37, lu mu la jox boo ci yokkee 7, te xam ngeen 7 nombre bu capital la, nombre bu am solo la.
Xam naa nombre 7 am na waxtaanu ma ci defoon ngir ñu gën a xam nombre 7, danaa ko dugal bañ xam ne nombre bu am solo la, nombre bu am doole la. Danaa dugal waxtaan woowu ci biir fii incha allah bañ xam nombre 7 ak ni mu ñëwee ci biir alquran ak ni mu ci amee wàccuwaay. Kon 66 fois 36 lu mu la jox nga yokk ci 7 mu jox la 2449. Tombek valeur numéro gu salaat gi bu fekkee wali xaqiqi gi alkubeer googu yàgg nga ko ci dañ ko limaale. Fi ñuy jeexalee sunu waxtaanu tey nag mooy borom xam-xam bu mag, nitu Yàlla bu mag di as Sufyaan as-Sawri radiyallahu anhu, ne dafa am benn aj ma aji Màkka, waaye bi ma wër Kaaba gi daal maa ngi gis koo xam daal saa yu yëkkatee tànk julli ci yonent bi, bu tegee tànk julli ci yonent bi, moom daal julli ci yonent bi képp képp lay def. Ma ne ko ah yow lu waral lii? Fii moom yaa ngi wër Kaaba gi defoo dara lu julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam képp rek dong. Nee na mu ne ma yaay kan? Ma ne ko man maay Sufyaan as-Sawri. Mu ne ko ah bu toll yow de kon duma la xibaar sama mbir mii, duma la wax sama secret bii. Ne ko dama génnoon di aj si Màkka man ak sama waajur wu góor, bañ toll fenn fi mu feebar, ma di ko toppatoo waaye mu faatu. Waaye ba mu faatoo nag xar kanam ga ñuul kukk, ma jël mbalaan muur kanam ga, waaye jàq lool, tiit lool, waaye ma nelaw nag, samay nelaw not ma nelaw. Bi ma nelawee nag ma gis benn góor goo xam ne mosumaa gis ku rafetee xar kanam na moom, yëre yam sol mosumaa gis yëre yu sute noonu, xet ga muy xeeñ mosumaa gis xet gu mel noonu. Nee na di ñëw di ñëw ba jege sama waajur woowu, mu muññi mu wuññi mbalaan ma, jël loxoom ba rombale ko ci xar kanamu sama waajur ci gént gi. Xar kanamu sama waajur dellu mel na meloon weex tàll, mu wan ma ginnaaw di dem. Nee na ma laxasu ci mbubam ne ko man anta yarhamukallah, yow yaay kan? Yàlla na la Yàlla yërëm. Ah yow defal nga sama waajur wi xéewal. Mu ne ko xanaa xamuma, man maay Muhammad Ibnu Abdullah, sa waajur wi kat daa nekkoon ci ak mooy Yàlla, daan mooy Yàlla, waaye nag daa bari lum daan julli ci man. Moo tax bi mu amee xat-xat yii ma xettali ko. Nee na ma yeewu ci gént gi ma gént lii, ubbi sama la ma muure woon sama xar kanamu waajur bi, mu ubbi ko gis xar kanamu sama waajur bi weex tàll, ñuulaay ba ca newoon dañ. Kon day mel ne gént gi gént la, waaye ba mu yeewoo gis na ca loo xam ne moom réalité la, mooy xar kanam waajur wa lëndëm wa ñuuloon gis na ko mu leer nañ ñi. Moo tax mu ne fantabaxtu min nawmi fa kasaftu an wacci abi fa ida wajhu abyad. Xissa bi nag xissatun xaqiqiya la, téere yu am solo indi nañ ko. Yusuf Nabahaani indi na ko ci afdalu salawaat ala sayyidi saadaat. Bu ñu ñëwee ci alxaafis as-Saxaawi indi na ko ci alqawlul badi fi salaati ala alxabibi safi, ala alxabibi safi. Bu ñëwee ci tanbihul xaafilin as-Samarqandi indi na ko fa. Kon mbokk yi ñoo ngi dog ngant di jéggalu ba jataay bii di ñëw ñu woy ak yéen ci geneen salaatu. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.